Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci foire internationale bu Dakar pour li nga xam ni mooy ouverture bi. Tey nag ñu daje fekk ki nga xam ni kenn dutu ko présenté Sénégalais yi, kenn dutu ko woowee Ketchup nag. Léegi jamono jamono Kara, Ketchup, na nga def Kara?
Waaye maa ngi nii rek, siyaar bu wér a wér, doom ndey, naka mu?
Waaye sant ak muñ.
Naka dëkk bi?
Alhamdulilah. Alors tey nag ñëw nga fii assister li nga xam ne rek mooy cérémonie bi nga xam mooy cérémonie d'ouverture officielle foire bi. Sa doom ndey ñoom Badara ak ñoom Makhtar Subatel, Yàlla def affaire yi tegu seen loxo, ànd seeg seen frère Pape Diouf. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, jul si yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant àdduna yëpp, di sant monde entier, di sant diaspora bi, di sant kilifa diine yëpp, Tidiane, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, xam nga, waa kër si Seex naa Seex Sabu, di sant ñëpp daal. Ñu ngi sant àdduna bi yëpp. Lii dafa nice, lii dafa ko dafa dañ ci fier. Tey xam nga ku bokk ci Pape Diouf rek, ñun dañ koy bëgg. Te Matar Subatel dafa jël lépp jox Pape Diouf, bëgg Pape Diouf ba doo ko xàmmee. Matar, boo bëggee Pape Diouf mu bëgg la, boo bëggul Pape Diouf mu écarté la. Xam nga ñun Pape Diouf dañ ko bëgg ba fu bëgg yem. Moo tax lu rax ci moom rek, bu xewlee genre yi dañ ciy taxaw. Te Matar fu mu nekk nii innovation la, xale bu ndaw la moom Badara Gadiaga, mais tey songu nañ loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ne woon mënul ne, te tey nekk na. Tey boo duggee ci foire bi, xam ne set bi mu doon set ren ute na, gën naa set. Boo gisee sàcc yi wàññeeku na. Foire dañ ko doon ubbi rek sàcc yi commencé. Ren wàññeeku na ndax sécurité bi doy na waar, sécurité bi bari na, xam nga, sécurité bi fees na dell, xam nga, ñëpp a ngi ñëw di sécuriser, police, gendarmerie, xam nga, ñëpp a ngi fi, kenn sàccatul, kenn deful dara. Xam nga fii daal mi ngi nice. Ba pare spectacle bi ngeen fi gis nii amatul dem recruter ay Malien, xaw ma ay Guinéen, dem fu sori indi ñoo xam ne ñooy def spectacle yi. Yooyu doonu fi am nag parce que doonuñ ci woon sonn. Maanaam daal li ma ko mën a jàppee, dañ ñu doon nax ci foire bi. Léegi nag dëgg gaa ngi nii nag, waaw.
Ci loolu yow en tant que koo xamante ni ji yaa ngi jege nga leen lool, yaa ngi dund ak ñoom lu bari tamit si spectacle yi, ci jataay yi. Tey bu fekkoon ne da ngay am loo xamante ni ji am nga koy yaakaar ci organisation bi ak marché bi nga xam ne ñoom gagné nañ ko pour doxal ko, lan lay doon?
Waaw, organisation bi mooy ci liñ nekk ni ñoom rek discipline, parce que nit ki moom boo discipliné rek lépp day yomb, parce que nit ñi dañ lay bëgg di ñëw di découvrir li ngay def. Te Matar, ku ko xam-xam ko ci discipline, ku ko xam-xam ko ci yaatu, ku ko xam-xam ko ci xol bu rafet. Badara Gadiaga même chose. Ñoom moom samay grand lañ, samay lépp lañ. Maa ngi ñoom du ñu jaaroo taal, dama leen di tooñ, lu ne laa leen def, seen xol a neex, seen xol a rafet. Tey xam nga buñ nee bëreet, biñ nee bëreet ci marché bi, dañoo jël waa kër Pape Diouf, fan si Pape Diouf yëpp lañ jël, ñi nekk Dakar fii te ñi nekk yeneen dëkk yi sax buñ ñëwoon ñu boole leen ci, jox leen liggéey, di leen fay salaire nii. Tey képp ku nekkoon fan si Pape Diouf rek gis nga sa bopp ci foire bi ren. Jël nañ la jox la liggéey, xam nga yaa ngi liggéey. Ñii ñu ngi ci café gi, ñii ñu ngi ci balayage bi, ñii ñu ngi ci poubelle yi, ñii ñu ngi ci lii, ñii ñu ngi ci laa. Xam nga ku nekk jàppale Matar Subatel, ñun ñu ñëw jàpp si, xam nga, di wone suñuy liñ ci mën, xam nga rek di def suñuy def. Xam nga daal ñëpp ñëw jàppale ko. Ñu ngi fi gis nii yëpp Matar, yéen ñenn ñi sax du leen woo, ñooy ñëwal seen bopp ndax baax bi mu baax ak gentleman bi mu jantal. Xam nga di kontaan daal ci yéen, di kontaan Sénégal set nag, ndax yéen lu rafet rek ngeen di wone. Waaw, yow moom borom baax nga, jantal grand nga. Xam nga ñoo ngi leen di béggee bu baax, naan foire bi na ubbeeg jàmm tey, tëj ak jàmm. Pape Diouf nag moo fiy tëgg le 21, na ko ñëpp xam, le 21 concert bi dina tàng jër. Te li may bëgg a lancer mooy foire bi kenn moomu ko, artistes yëpp la, artiste yëpp la Matar Diop Subatel seeti, mu leer. Artiste yëpp la Matar Diop Subatel dem seeti. Ku ci ñëwul la xamal ni bañ moo tax ñëwul, waaye ñëpp seeti na leen, ndax dafa tëddee njaaxaanaay, génnee xaalis budget teg, seeti na artiste yëpp, xale ba ci mag, ñëpp seeti na leen. Kenn la fi joxagul date mooy El Hadj Keita, ndax moo am grand théâtre bi, loolu moo tax. Mais xale yeeg mag ñeeg ñëpp am nañ fi date. Ku fi ñëwul tëgg rek yaa xam lu tax ngay daw wala ngay ragal, mais ñun pare nañ pour nga ñëw tëgg.
Wally moom dina ñëw incha Allah.
Déggoo ma, fii ñëpp lañ indi, ñëpp la Matar Diop Subatel njaaxaanaay ne ñëpp da leen di jox, ñëpp ñëpp lañ jox budget ne leen kaay leen nga tëggal ma concert. Ku fi tëggul rek yaa xam lu tax tëggoo, mais taxaw na seeti ne la. Man maa wax lii, man maa ko assuré, maa ko assumé. Matar Diop Subatel seeti na artistes yëpp, Ñëpp léegi Pape Diouf mooy tëgg le 21. Artiste bi war a tëgg le 15 na ñëw tëgg ko, moo gën le 15 bi. Ah, ku fi tëggu le 15 daal moom, xoolal, su ko tëggul rek Pape Diouf tëggaat ko.
Le 15 bi dégg naa ñu naan Wally la ah. Ketchup, Ketchup, non pare go le Ketchup, le 15 dégg naa Wally mooy tëgg ah.
Le 15 daal artiste bi na ñëw tëgg ñu bëggee, ndax foire bi foire ñëpp la. Nañ ñëw ñu tëgg, nañ ñëw ñu bëggee, nañ ñëw ñu bëggee pour foo la. Matar Diop Subatel, Pape Diouf moomu ko, moomu ma ko, kenn moomu ko. Matar Diop Subatel, Matar Diop bu Sénégal la. Foire bi foiru àdduna la, na ñëpp ñëw tëgg ñu bëggee. Pape Diouf daal mooy tëgg le 21. Le 15 bi date boobu na ko jël rek ñu bëggee.
Ci loolu xam nga ni est-ce que yëg nga ni Pape Diouf am na date bu mag ak waa Sénégal 7 muy le 18 Baramuni.
Waaw.
Koy waajal.
Yëg naa ko.
Yëg nga ko ba yaa ngi koy waajal.
Boobu maa ko, loolu sama yëf la. Le 18 décembre bi, loolu du yomb, loolu sama yëf la, waaw.
Ku la fa dëgg ni na mas.
Massa massa lay doon.
Mais ci tour bi nga xam ni tàmm nañ dina ko woowee Ketchup, ku tedd ki nga dem foofu nekk ak moom ci Belgique, ci jataay boo xamante ni ji mi ngi amoon ci bi Modou Kara joueur di turandoom doon ngénte doomam, ngeen daje fa, mu déy la am lu mu la wax loo xam ne àdduna yëpp di ko dégg ci net bi, muy tur boobu bu la ko kenn woowati nañ lay woowee Jamono Kara. Nan nga ko sentir?
Waaw, mais sëñ Modou Kara daf maa bëgg, dafa baax, yaatu, bëgg ma, kookoo gën ey, kooku dafa baax de. Sëñ Modou Kara kooku sëriñ bi, xam nga li gën a garaaw ci sëriñ mooy sëriñ yu bari dañuy taxaw di xaar nga jox leen, mais moom dalay jox ba pare di la yaatal, di la ubbi, di la conseiller. Sëñ Modou Kara daal gàcce ngalaam, man je l'aime, je l'aime daal. Jamono Kara bi mu ma tuddee man daal naay naa, gis naa ci sama bopp, fu ma tourné ñu ngi ma koy woowee.
Est-ce que dindi Ketchup bi dina yomb?
Bañ a yomb, kooku lu mu bëgg mu dañ day dañ. Ah, Mbàkke Mbàkke rek, lu mu bëgg mu dañ mu dañ, dañ lay def.
Kon désormais daal nañuy wax Jamono Kara.
Lu leen neex ñu wax, nee leen Jamono Kara kese, amul leneen.
Merci beaucoup Ketchup. Bour, tey bi nga ñëwee ci li nga xam ne rek mooy ouverture bi di lancement li nga xam ne rek mooy foire bi ak si Yàlla jàllale ko seen loxo, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal 7, di nuyu internet yëpp, di nuyu téléspectateurs yëpp. Ku ne xam ne Sénégal 7 léegi mi ngi dem fu ne ci àdduna bi. Di nuyu waa foire, di nuyu waa Sénégal, di am mbégte, ah, yëglu fort nag, yëglu fort. Li ma njëkk a yëglu fort mooy kenn ci ñun koo xamante ni tey jii ku ne Pape Diouf ne Matar Diop Subatel, ku ne Pape Diouf ne Badara Gadiaga. Tey jii ñooñ bu ñu jëlee marché foire bi, Yàlla teg ko seen loxo, ñu def ci innovation bu doy waar. Tey ñu ñëw ci cérémonie bi, ma gis cérémonie bi, vraiment sama xel dal nag. Comme ni nga ko waxee, ni mu débuté, am nañ yaakaar ne nañ jeexitee noonu. Li ko Pape waxee léegi rek ne ko am nga ndam ba pare, parce que ku ne gis na innovation yi fi am ren, ku ne gis na li nga xamante ni accueil beeg, ku ne gis na ni foire bi, kuñ ne foire bi ubbeegul sax mënoo ko gëm vraiment, ndax tellement que booy ay xale yu ambitieux la ñu. Ba pare nag li ma ci gën a neex mooy jeunesse. Li may wax chaque jour, jeunesse moo yor réew. Tey bu ñu jëlee jeunesse bi dénk leen li nga xamante ni mooy foire, ñu war cee def liggéey bu doy waar, ànd ci ak ñun ñëpp ak staff Subatel yëpp, ak staff it PDG groupe mi nga xamante ne mooy label bu bees bi, ak staff Génération Consciente yëpp. Dama koy rafetlu vraiment, dama koy rafetlu lool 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 lool. Di ci am nag yaakaar ñu jeexale kook ci ndam lu rëy, parce que nag nit foog nga ñëw monter sa empreinte pour ëllëg boo ko soxlawaatee mu yomb ci yow, waaw.
Est-ce que am nga yaakaar ni bu ngeen jógee ci foire bi, d'après challenge bi nga xam ne def ngeen ko, continuité lay doon incha Allah avec Matar?
Waaw, am nañ ci yaakaar, parce que je pense très bien que ni nit buy def benn affaire pour continuité moo tax. Pour continuité, parce que il fallait que nga wane sa bopp pour ëllëg ñu doy la, doyloo la, wóolu la pour dénkaat la benn mbir bu mel noonu, wala pourquoi pas ñu dénkaat la leneen lu raw loolu. Te loolu boo ko bëggee am da ngay prouver. Kon man jàpp naa ni continuité lay doon ci sama yaakaar, parce que liggéey ku liggéey rek fayeeku. Te Matar xale bu ambitieux la, xale bu bëgg liggéey la, xale bu gëm liggéey la. Kon jàpp naa ni mën na nekk continuité, incha Allah mën na doon continuité.
Ci loolu tey boo amoon benn jàngat boo ciy def, parce que d'après ci kenn ci seen collègues yi wax na ni genre entreprise la boo xam ne même si c'est temporaire, képp kuy fan sa Pape Diouf bu nekk ci biir Ndakaaru ak li ko wër, daanaka yëg nga sa bopp ci organisation bi, woo nañ la jox la liggéey. Loolu nan nga ko mën a jàngate?
Sincèrement, loolu moom lu am la. Tey booy xool sax ba ci xale yi jigéen yi nga xamante ni booy xool ñi ngi ci biir, ñi nekk ci incendie yi, ñi nga xamante ni ñi ngi ci ay hôtesse lañu, booy seet fans club Pape Diouf ñu ci bari gis nañ ci seen bopp. Staff Pape Diouf nag dama ko jëlale, man ci staff Pape Diouf laa bokk, teewul gis nga maa ngi nii nekk ci biir. Kon tey jii Matar li mu njëkk a def mooy dafa njëkk a jël Pape Diouf ak waa këram ñu gis ci seen bopp. Loolu mooy wan rek ni amour bi mu am digganteem ak Pape Diouf. Loolu mooy wane tamit confiance bi Pape Diouf am ci moom ba jël boppam dénk ko ko. Loolu mooy wane ni encore moom ak Pape Diouf doontuñu liggéey booletu leen, mais c'est la famille.
Waaw, kon vraiment loolu man dama koy rafetlu, di ko encouragé nag, di ko wax ni nit lii rek la mënal nitam. Nit bu la wóoloo ba dénk la boppam, da nga koy prouver, wane ko. Te vraiment Matar Diop Subatel, mention spéciale. Vraiment ñun ñëpp gis nañ suñu bopp, suñu xol seet na. Mais nag ak ñeneen, ah, du waa kër Pape Diouf rek de, parce que Matar Diop dafa boot xale la te ëllëg ku ambitieux la, te Sénégal a nekk ci kër ginnaawam. Du waa kër Pape Diouf rek nekk ci ginnaawam, Sénégal ñoo nekk ci ginnaawam. Waa kër Pape Diouf gis nañ seen bopp, mais it Sénégal ñu ci bari gis nañ ci seen bopp, waaw.
Foofu laa rebondir. Est-ce que bu fekkee ni dañu privilégié de trop ñi nga xam ni ku nekkul fan si Pape Diouf rek doo gis sa bopp, est-ce que ñeneen ñi tamit duñ ko am nuñ ko gisee?
Non, amul loolu, amul loolu, parce que tey jii je pense très bien que ni ku xool ni foire xam ni àdduna moo fi daje. Ku xool foire xam ni ñi fi personnel bi nekk foire, personnel bu lourd la. Boo duggoon tey jii di ci xool fan sa Pape Diouf yi, doo ci génne 30 personnes, te foire la fi liggéey ëpp na 200 et quelques personnes. Kon ça veut dire que ni ñëpp a ngi ciy gis seen bopp. Tey jii fu waay mën a jógee bëgg liggéey rek, te liggéey tax laa jóg rek, ñu am fu ñu la dugal rek, xool ñu ne fan sa Pape Diouf nga, xool ñu ne fan sa keneen nga. Matar li ko ñor mooy xale yi liggéey, jeunesse bi liggéey, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am ci loo jàpp, am loo for yóbbul say waajur. Kon wax dëgg fa Yàlla, pour côté boobu bu leen sax inquiété wu. Boo defoon micro trottoir di dégg nañ seen micro, dina bari ñooy laaj ba xam ci fan club Pape Diouf nga bokk, dañ naan la déedéet. Kon ubbi nañu bunt yi pour ñëpp vraiment.
Ci loolu yënga suñu date bi, Sénégal 7 ak Pape Diouf le 18 à Baramuni.
Le 18.
Le 18 bi.
Waaw, mais defal nànk nag, mais Sénégal 7 dañ ma tëb wala fuñ ma jaar?
Ah, parce que da nga ñu bàyyi woowatoo ma.
Non, mais bu amee du ma bett. Bu amee du ma bett. Lu tax du ma bett mooy Sénégal 7 ay liggéeykat lañu. Vraiment ñu ñëw nag marqué seen empreinte ba pare nag doon ñu ambitieux ba pare nag wax dëgg fa Yàlla am cër ci artistes yëpp nag. Ñoom dañoo tëddee jaaxaanaay, mooy site boo xamante ne man mën naa yëkkati sama loxo waat ne dañoo tëddee jaaxaanaay. Xam nga, comme ni yeneen site ni ñu koy defee. Vraiment kon bu ñu amee 18, le 18, date boo xamante ni Pape Diouf ak Bara Mondi, ah, comme que fii laa ko yëgee, gars yi ma wax ak yéen, waa Sénégal 7 teggi nañ ma jaar ci suuf ba xëcc Pape Diouf teg fii lañ ma ko yëgalee foire. Mais fii laay commencé sama promotion rek, maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18 fële ci Bara Mundi ak waa Sénégal 7.
À partir de.
Ah bon?
De 18 heures, à partir de 18 heures.
Ah bon, xanaa lan la? Xanaa du soirée?
Waaw, mais dañu bëgg gars yi teel a ñëw.
Ah, daa am première partie ak deuxième partie. Kon gars yi, maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18 incha Allah janvier. Décembre bi, le 18 décembre, Pape Diouf, le leader de la génération consciente, ni ma koy waxee rek, le prince de la musique sénégalaise, maa ngi koy jox rendez-vous ak waa Sénégal 7 fële ca Baramundi, Almadies, route des Almadies, à partir de 18 heures. Ku fa ñëw di nga fa gis surprise yu doy waar. Kon boog ça veut dire que ni Pape Diouf single bi muy waaj a génne, yéen la koy jëkk a joué. Mais Sénégal 7 da ngeen garaaw yéen. Merci, ciao ciao.
Merci beaucoup.